Billaahi, loolu moom amul sax, demal ma ñëw, ragaluma si dara, waaw.
Mi ngi noonu, SBT Média la ñu seet si tey Cheikh Super Diamono, mu jógee ci combat, dégg ngeen ko, mais ñu jëm si combat sa diggante Ziza bi nga xam se ne nii toog na lu yàgg ne bàyyi na bëre, ñu ne Ziza bàyyi na bëre, liñ la wax bàyyi bëre ñëwaat ji am ndam, parce que bokk na ci mbëri ko def muy macha Allah digganteem ak Petit Niang, nekk ku dangereux, koo xam se ni ay moromam, ay naataangoom ci làmb ñëpp, parce que daan na leen, nekk koo xam se ni bi mu ñëwee ci làmb yàgg, mais macha Allah, xam nañu wax naan mbëru sëñ Mourou Niang la, mais sëñ Mourou Niang du tëgg cuune te amul combat yi mu ko tëggal yëpp ay combat soog la, mais suñu borom def mu àgg fi mu àgg ci làmb, ñu bàyyi ko fi, ñëpp bàyyi ko fi. Bi mu daanee Petit Niang ba pare, kenn koo ñu doon wax naan nañ ma jox Ziza, ñëpp ñëpp a delloo avance bi. Nga jógee ci combat jël Ziza, lan moo tax nga jël Ziza?
Waaw, parce que ñun ay xale lañ te dañoo nekk si yoon. Boo gisee ma ne la suñu président woowu ma sax di ma wax, parce que man damaa nekk si yoon. Man boo indi woon Bombardier léegi léegi léegi, bul ma fay dara, booboo ma gën a neex. Man lu mu gën a dijji gën maa neex. Billaay, lu mu déggoo ma sama combat, xam nga lu ma si bëgg chaque jour, Cheikh Super Diamono bu ko kee jàppee da koy daan. Man looloo may neex, loo gën a ngande rek gën maa arrangé, parce que loolu daf may yokk jom. Waaw, ñun dañoo am fu ñu teg suñu bët. Combat bi dama jàpp ne combat la rek bu ma war a jaar, mais du foofu sax laa teg sama bët. Waaw, dama war a ñëw bëreeg moom, xam nga am leneen lu ma wanewaat jéggi foofu.
Est-ce que xam nga ne amateurs yi ñëpp, parce que ñi si ëpp nee nañ Ziza moo mën, moo dàq bëre, moo dàq xeex, moo mën daal.
Waaw, Ziza moo mën, moo dàq bëre, moo dàq xeex, mais xale la Yàlla àllal.
Ziza xale la de.
Ziza sax.
Boo ñooñu dañoo teel a bëri rek, dañoo teel a bëri ba pare ak seen coow làmb rek.
Ziza bi daan sama grand mandala boobu ay rongañ laa doon génnee boobu, booy laa, mais xale ak mag yooyu yëpp amul sens, parce que moo daan tey jii, daa daan suñu génération.
Daa ko seen reer.
Bien sûr, mais tey jii sama mag war na ma ni ma koy daanee Pambaay, parce que tey jii Ziza ndaanaan la, daa fekk tey jii ñun suñu jeune espoir yi ki si ëpp doole mu daan la, muy Petit Niang, n'est-ce pas? Kon tey jii man su ma daanee Ziza. Waaw, Petit Niang ndaanaan la, mën na bëre, ndax mën na bëre.
Ronaldinho bu guy murit baat ak tontu la.
Waaw, ndaw ndaanaan la, ndaanaan la parce que.
Ronaldinho comme jàpp top 5 nga jëm.
Non, ndaanaan la parce que maa ngi moom yàgg nañoo bëgg suñ combat, si moom lay yàqoo. Tey jii moo tax bu ñu ma nee Ziza sax sama xol daa sedd.
Man damaa déggoon sax combat Ziza ak Ronaldinho, déggoon naa ko, ñu jékki-jékki ñu ne combat bi yàqu na.
Waaw, man moom.
Ziza ak nu mu tuddati booy bi dëkk Malika Bulldozer, ñu ne waat yàqu na.
Waaw, xam na amaana yooyu daa fekk waru woon taxaw rek, mais bii moom taxaw na moom, bii moom dañ koy safal ba mu saf.
Est-ce que xam nga adversaire bu baax?
Bu baax a baax, xam naa ko, xam qualité am. Ndaanaan la, bërekat la, ndaanaan la, mais dina xam ne tamit xale maa gën a. Waaw, foxoti teg jeexal la fi fekk, dañoo teg jeexal.
Combat bi da ngaa teg jeex.
Teg jeexal la, teg jeexal bi jeexagul de, teg jeexal lañ def instant yi. Waaw, jóge si dal demaat si dal, déggoo ma de, jóge si dal demaat si dal.
Combat bi Cheikh day xeex wala day bëri?
Lépp la ñuy indi, lépp la ñuy. Man làmb léegi ku yor sa conseil da ngay ñëw conseil ma déglu la, mais biir géew kenn xamul luy xew. Man damay complet si lépp, su ma ñëwee indi lépp. Bu dóor mu daanu amee ñu dóor mu daanu, bu bëre amee ñu bëre ba naaw, mais dinaa indi lépp bu ñu doon bëree 40 minutes du ma ëxët. Waaw, lépp laa indi, du ma bàyyi dara.
Sa diggante Ziza séntu nañ ci combat bu gaaw.
Déggoo ma xanaa, combat bi su ma soñoon arbitre day siffler rek ma daan Ziza, mais lépp lu làmb ji laaj dañ koy indi. Bu jaree ñu cons ko dañ koy cons, bu jaree gaaw day gaaw.
Est-ce que yow ñeme ngaa taxaw dëggal sa bopp Cheikh, samp jaaga xeex ak Ziza?
Non, loolu Ziza ko koy laaj.
Yow laa koy laaj parce que àgguma Ziza te war naa faa dem.
Man Ziza lu mu indi rek da jàpp ne fii lay day fekk ma lal basan ba pare.
Diggante ma Petit Niang dama ko seeti, mu ne ma Petit Niang ñemul taxaw xeex ak man. Ma ne ko ci loo ko teg, mu ne ma demal laaj Petit Niang ba xam nangu ñe amul, mu ne ma sama génération amul benn boy bu ñemee taxaw dëggal sa bopp samp ak man xeex.
Waaw, parce que xam nga Ziza daa mën xeex te daa mën bëre, dafa mën a xeex te dafa mën a bëre, te man damay sawar a xeex ak ku mën a xeex. Man bu bëggee sax nañ arbitre may 5 minutes yoo xamante ne dañuy xeex ba pare. Non, moom bu bëggee nañ def loo xamante ne 5 minutes man ak moom dañuy xeex ba pare ba loxoy bàyyi ñu doog a bëre, parce que moom dafa mën a xeex te man dama bëgg mbër bu mën a xeex. Non, damaa bëgg a wane sama bopp sax si xeex.
Est-ce que ñeme ngaa taxaw xeex ak moom?
Bu baax a baax.
Dama si bëgg a wane sama bopp, te tey jii booy wane sa bopp si xeex, faaw nga wane ko koo xamante ne mbër boo xam ne dañ naan kii daa mën a xeex, te Ziza daa mën a xeex, daa am garde, mën a bëre, loxoy jot. Waaw, ne ko ne xam nga lu ma koy wax, li ëpp importance Ziza, li ma lay wax mooy loo entraîné rek doyul. Demal fépp, demal din liggéeyal, kontaagal. Sama dama bëgg bu ma la daanee ba pare ñu xam ne kat ki ma daan liggéey na, mais bëgguma daan mbër ba pare ñu ne kii liggéeyul, déedéet.
Ziza ñëw benn benn làmb simmee ko, ñu ne Ziza andul état. Dañoo wax dëgg rek, Ziza koo xam-xam day liggéey.
Non, day liggéey car macha Allah, mais dama koy wan ne lu mu liggéey doyul, ndax instant bi teg jeexal bi moo fi nekk. Liggéey ba ne nder lañ def, barki alxuraan. Li may wax sax rek laa koy waxaat, tànk bi bu ñëwee jël ko, day julli te heure julleem du jot. Tànk bi xam Ziza xam nañ fi mu jëm quoi, mais bu ñëwee day julli te waxtu bi du jot.
Su ma la dégg, da ngaa bëggoon ne Ziza day yooru ci combat bi.
Non, day yooru moom, xam naa ne loolu lay mujjee moom, wax dëgg yàlla. Guddi guddi yooru lay def, te bu ñëwee dañ koy xaar, dañ koy xaar incha Allah.
Yow nga ne Ziza mag la, xale kay wut a xaar mag.
Non, boo déggee ma ne dañ koy xaar, xam nga xam nañ ne arbitre sifflé moom amul lu làmb ji ñëw jéem a def gauche, def droite, daw song yooyu, loolu lay def. Xam nañ ko quoi, yëf play boy yooyu noonu. Xam nga Ziza nante la, yooyu lay def, te xam naa fi ma koy xaar.
Xam ne Ziza bokk na ci mbëri dàq song ci làmb ji. Rarement lay song du fa fekk, te saa yu songee làmb ji.
Ah, bii de bu songee moom dina échec moom, loolu moom jarul wax moom. Songee dina échec si kàttanu yàlla suñu borom. Dañuy ñaan yàlla kàttanul ñu, may ñu doole, kàttanul ñu ba bis ba incha Allah ñu jàpp ko, daan ko, seeti leneen.
Jamaïcain yaramam tàng na de. Yow génne ci journée ñu ne déet waaye taxawut waxaatagun dara, ba pare jëmaat ci le 25 diggante Baama Ndione ak Xoyantaan. Mais Jamaïcain mi ren yaramam tàng na de, jëmaat ci le 8 incha Allah.
Jamaïcain moom xam borom baax la quoi, amaana jeune kon ñun xam nga muy def genre xam nga combat yu mel nii, xam nga ñun ñoo doon bëre pareeguñu sax mu joxaat ñu combat, loolu lañ koy rafetal, xam nga comprendre nga, yaa ngi comprendre, loolu rafet la quoi. Aussi Mor bu parcelle aw ma fayam, grand bu baax Mor, grand bu baax Mor bu parcelle, billaahi amuñu fayam. Xaadim Anta Seck aussi noonu amuñu fayam, parce que ñoom ñu ngi ñuy taxawu tamit quoi benn instant ak Jamaïcain ay borom baax lañ. Nuyuwaat sama papa prési, xam nga sama papa Tafa Ndiaye, sama papa Tafa Ndiaye aw ma fayam, da siy jàpp bu baax a baax. Sama papa prési moom mention spéciale billaahi, ak Xaadim, sama gars yi waa mafia bi café ga Massa Ndiarème aw ma seen fay, ñoom papa café, ñoom Njuga, xam nga di nuyu Fallou, Fallou jaay ko yàpp, Fallou marché aw ma fayam. Waaw, di nuyuwaat gars yëpp, sama boy ñoom laay, xam nga gars yëpp daal bàyyiwuma kenn. Am lisa maa ngi koy nuyu bu baax a baax, sama grand, sama mag, ñooy ànd di dem dindee chaque jour. Waaw, di nuyu Medoune Dringa door si sa nervo, Medoune ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, waaw.
SBT Média seen émission seeti mbër, diggante Cheikh Super Diamono ak ki nga xam ne moom mooy Ziza. Wax naa ne ku yéex doo am place, ndax Ziza ku nekk xam ne actuellement ne bu jógee Pikine yëpp topp si ginnaaw, waaye Cheikh actuellement ne wax naa ne bu jógee Géej waaye dañuy topp si ginnaaw. Mu nekk lamb joo xam ne le 8 janvier lay doon fa li nga xam ne moom mooy stade Iba Mar Diop. Grand combat bi nag juru ñu leen koy wax, ndax diggante Taqe ak ki nga xam ne moom mooy Pam Ndoye. Pam Ndoye génnee Lamsaar duggaat Lamsaar. Non Cheikh, neexu bu neex, mais sonn boobu njar neem la de.
Waaw, loolu ay combat jànk rek la, bii passé rek noonu la woon. Jam si déggoo ma li muy moom li muy def moo garaaw. Bii passé ay combat jànk la, bii di ñëw tamit ay combat jànk lu garaaw. Combat yi moom mooy loolu, xam naa ne moom ku teelul ñëw stade doo am place si kàttanu yàlla. Waaw.
Wàllu mobilisation.
Non, instant bi wax dëgg yàlla ñun suñ président waxaale combat bi, man tàgguma sax, sama kese rek jël na si deux blocs, jënd nañ deux blocs 400 000.
En attendant nii nga xam ne dara xewagul nii.
Dara xewagul, jënd nañ suñu kese deux blocs, waaw, te incha Allah dañuy jënaat su neexee yàlla.
Ñu bàyyi la nga woote, parce que comme combat bële sax nga gërëm, ñu bàyyi la nga woote ci combat bi.
Waaw, bii dañuy woowaat xam nga ñi nga xamante ne dañ siy jàpp rek, xam nga nuyu tamit Jaara, Jaara maa ngi koy nuyu bu baax, soxna Jaara aw ma fayam, may conseiller di ma jàppale, sama jigéen la, xam nga di nuyu rakkam Abdou, maa ngi nuyu Abdou bu baax a baax a baax, xam nga di nuyuwaat waa Italie bu baax a baax, ku si mel ni Super Jamono, sama mag, sama xarit, xam nga di nuyu aussi sama boy bi Kaana Papi, xam nga di nuyu Mohamed New York États-Unis, Mohamed Thiam maa ngi koy nuyu, waaw sama boy bi.
Thiam dama laa ñaan lillaahi wa rasul, mu amee Thiam, man du ma célibataire, ñaari soxna laa yor, dimbali ma ngir yàlla, bu 22 jotee moo woowaate appel vidéo, moom day bàyyi ba 4 heures du matin Mohamed Thiam di ma woo appel wala ay appel groupe. Dimbali ma si Mohamed Thiam ngir yàlla, borom États-Unis. Oh Mohamed Thiam, Mohamed Thiam sonal na ñëpp.
Waaw, mais Mouhamed borom baax la tamit. Xam nga Mouhamed borom baax la quoi, sama boy bi.
Mohamed Roubé, yow sa tur bi xam naa dama koy mujj saa tuddee la Roubé quoi, parce que ku la dàq Roubé amul.
Waaw, ruube kat la nag, ruube kat la. Xam nga di nuyu aussi sama grand mbaytin, daf may jàppale bu baax a baax, di ma conseil, di ma jàppale si lépp. Buuse aw ma fayam, buuse aw ma fayam. Combat bi dafa ñëw may ma xaalis yu bëri, jëndal ma ay billets yu bëri. Waaw, buuse amuñu fayam. Xam nga di nuyu sama papa Pam Ndiaye, aw ma fayam. Di nuyu aussi sama papa Moussa Ndiaye, sama papa Baara. Xam nga di woowaat ñoom Youssou, waa Youssou kii, Youssoufa Touré la lumière du Sénégal, maa ngi koy woowaat si combat bi mu ñëw jàpp si. Omar Gueye mu ñëw jàpp si bu baax a baax. Sakho Balla Gaye 2 ñu ngi koy woowaat mu ñëw jàpp si bu baax a baax a baax. Xam nga Mor aussi aw ma fayam, Mor Diouf Petersen aw ma fayam, doomu nday may guy gi Mor maa ngi koy sant. Waaw, daf may jàppale si tous les côtés daal. Di santaat waa Guédiawaye yëpp, di leen wax man seen doom laa, na ñëw soutenir ma, jàppale ma, surtout maa si combat bi ñu jëm. Combat bi ñu jëm daf ñoo amal importance suñu carrière, combat capital la. Di woo waa Massa Ndiarème, waa Jamono Zëngali, ñoom Gomel, xam nga waa Jaxaay, ñoom Boobe, ñoom Boobe ñu ngi leen di woo si combat bi. Xam nga waa Jibooy, bàyyiwuñu kenn, ak lu Guédiawaye nañ ñëw jàppale ñu, ñu dem dooleel ñu, kattanal ñu, Yàlla mayaat ñu ndam incha Allahu rabbi, waaw.
Sant la bu baax, gërëm la. SBT Média la seen émission Seeti Mbër. Ñu seet ki nga xam ne moom mooy Cheikh Super Diamono. Dégg ngeen li mu wax ci combat bi mu jógee diggante ba Mamor, ah fi combat bi tolloon ak li nga xam ne ci la jógee woon bor bi, ah waaye ba tey dégg nga mu ne combat ma Ziza teg jeexal la defaat, jógee ci dal demaat ci dal. Mu nekk làmb joo xam ne wax naa ne ku yéex doo am place, ndax Jamaïcain daal vraiment ji maanaam moom nu ma ko mën a waxee jënd la, ndax boo xoolee xale yi mu boole Iba Mar, est-ce que combat bi sax xañ na Iba Mar laay wax, diggante Ziza ak Cheikh Super Diamono bu ci yemoon sëkk doon na sëkk sëkk amateur yi maanaam ñëpp ay ñëw macha Allah. Mu toftal ci ki nga xam ne grand combat bi diggante Pam Ndoy ak ki nga xam ne moom mooy Takk Seras, nga xam ne Takk digganteem ak nu mu tuddati Boy Puy baata tontu la. Waaye Pam Ndoy keroog ko gis ni mu def digganteem ak Abou Ndiaye, nga xam ne liggéey na. Mu nekk ay combat yoo xam ne revanche la ci biir, parce que yow sa diggante ak Ziza nee nga dafa këppoon seen reer te xam nga dégg ñu naan Dakar du saf safaat, mais nee na Dakar day saf safaat.
Moom nee na revanche lay jël si rakam, nee na revanche lay jël si Boy Sil keroog loolu la wax.
Daa daan da ngaa daan daa daan sa mag, yow nga daan rakam.
Waaw, kon xam nga ne loolu day neex.
Mais loolu neex na ba pare.
Njariñam la.
Loo koy yóbbul, loo koy yóbbul, xool ko, xool ko, loo koy
Waaw, ma lay wax Ziza, comme que sa rakk ngay jël si revanche, li ma lay ñaan mooy nga liggéey pire et dur. Waaw, te xam ne affaire du yomb, du yomb si man, mais jàppale du yomb si yow grand bi, waaw. Ma duma ko bu ma daan la si kàttanu Yàlla suñu borom. Yàlla xale lay àndal, waaw.
Mag lay àndal, léegi ñu Yàlla mag yàgg na ak Yàlla.
Léegi xam nga lu ma koy wax, Ziza, yaa may dégg, man ak yow, ku gën a sérieux si combat bi, ku gën a liggéey, ku gën a entraîné, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Ku dàq bëre, Yàlla na la Yàlla may ndam.
Ni wóor Ziza mbërëntaan la de. Ziza day entraîné, Ziza day xeex, Ziza dafa sérieux ci comme maanaam Ziza fi ne làmb da koo jaral ba pare. Pikine si boobu ñoo ne ko ñun ñoo la maytut, yaa ngi dégg ngay ñëw fii naan léegi lii te xam nga Ziza baax.
Dama lay waxaat ne la Ziza, man ak yow, ku gën a liggéey, ku gën a entraîné, ku gën a sérieux, ku dàq bëre, Yàlla na la suñu borom may ndam. Man li may wax daa am fu ma ko teg.
Daan Mandela fi Mandela tolloon ak fi nga toll nii sax bokkul.
Waaw, bokkul, mais léegi ñun ay xale lañ, ñoom ñooñu jàngal bëre, ay xale lañ. Waaw, du nuyuwaat tamit, dama fàtte waa Karaf, waa Karaf gars yi, ñoom Pagolo, xam nga mafia bi, ñoom Yuusu, xam nga ñoom Fallou, xam nga Baye Fall yi foofu, ñoom Lambay, gars yëpp maa ngi leen nuyu, di leen woowaat ñu ñëw jàpp si bu baax a baax. Waaw, waaw, booy notaire maa ngi koy ñaanal combat bi Yàlla may ko ndam. Booy ñaa sama doom ndey, sama xarit, daf maa yéene. Booy ñaa, booy notaire, ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam, te incha Allah dimanche dinañ ko ëmb yóbbu ko stade, suñu borom may ko ndam. Waaw, samedi, ah waaw, samedi bokk. Waaw, nañ ko ñaanal rek. Waaw, xam nga rek dañoo bëgg mu am ndam quoi, billaahi. Waaw, di waxaat gars yi, ñoom Fallou, ñoom ñëpp gars yi nañ ñëwaat, xam nga jàpp si affaire yi, affaire yi gën a baax. Fallou Baye Fall bi, xam nga. Waaw, Seexu tamit, Seexu déranger defe naa la nag, sama doom ndey la Seexu. Waaw, ak Laay Gunaas tamit aw ma fayam, Laay Gunaas Baaba Maal, sama mag, sama xarit, ak sama mag wextan, aw ma fayam, barke alxuraanu karim. Gars yëpp daal, mafia bi aw ma seen fay daal. Waaw, xam nga ak mafia bi bo booy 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 frein yi, sama booy yi nekk fee, waa booy frein, waaw.
Mi ngi noonu, ñu sant la baax, gërëm la, di leen jox dig daje ak beneen champion ak beneen daanaan ci SBT Média. Jërë ngeen jëf, aca.